Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo nuyoob islaam, dellu siwaat nañ ci émission bi ñu baaxoo di amal fii ci rajo télévision Bawal Média. Seen mbokku, seen xarit, seen soppe Cheikh Faye di ko amal. Gannaaw ba ñu leen nuyoo di leen siyaara, ñu dellu siwaat si nuyoo yi ak siyaar bi, di si jiital xalifatul amma, Sëriñ Sidi Muxtaar, ayyadahu llahu wa nasara, di siyaara itam mbooleem jullit, mbooleem kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah. Émission bi nag, niñ ko baaxoo di defe rek, mooy Alquranul Karim, ay ngëneelam moom lañu fas yéenee dellu siwaat, def suñu kemtulaayu kàttan, fàttali suñu bopp, fàttali leen, ndax Alquranul Karim dafa nekk loo xamee ni lu am solo la. Sa itam mën naa wax ni àdduna lépp li ci sosu, mën nañoo wax ni Alquranul Karim moo ko sos. Li commencé ci suuf ba ci asamaan, boo si génnee Alquranul Karim, dara du fi des. Moo tax Yàlla day wax ci Alquranul Karim, di wax ak Seydina Muhammad ni ko: wa anzalallahu alayka alkitaab. Yàlla nee na: wa anzalallahu alayka alkitaab, man Yàlla maa wàccee ci yow Alquran, wal xikma, ak xam-xamu sariya, wa allamaka, ma xamal la yow Muhammad, maa lam takun taalam, loo xamee ni xamoo ko woon. Kon doy na sëkk rek ñu sukkandiku ci Alxuraan ne lu waay bëgg a xam, sa xam-xam nga tegu ci lu wér, tegu ci loo xamee ne du nekk làmbatu, la sa jiitu mooy Alxuraanul Karim. Moo tax Yàlla di wax ci Alxuraan ba tey, Yàlla ni: waman ahsanu diinan, ana kan moo gën a rafet diine, mi man aslama wajhahu, si ki nga xam ni dafa jël jëmmam lépp mu jébbal ko Borom bi tabaraka wa taala. Boo wëlbatiku, lépp lu muy wax wala lépp lu muy def, Alquranul Karim moo si nekk royuwaayam. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran ni: wa man ahsanu diinan, ana kan moo gën a rafet diine, mi man, ci ki nga xam ni an aslama waj aslama, jébbal na, wajhuhu, jëmmam, lillaahi, ñeel Yàlla. Ki nga xam ni dafa jël lépp rek jox ko Yàlla subhaanahu wa taala, kooku ana kan moo ko gën a rafet diine? Ana kan moo ko gën a rafet jubluwaay? Waaye ba noppi itam, wa huwa muhsinun, mu wëlbatiku nag boole sa rafetal. Kon nga gis ni jàng Alxuraan rek du doy. Boo jàngee Alxuraan, da ngay jéem a jëfe. Boo jéemee jëfe, da ngay jéem a rafetal. Boo jéemee rafetal itam, da ngay jël pas-pas bi yépp nga delloowaat ko ci Yàlla, delloowaat ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañoo wax ne fii ci àdduna, Nit mënta ñàkk milla. Milla mooy koo xamee ni da nga koy jël topp ko. Ñun jullit yi nag, ka ñuy topp mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Seydina Muhammad moomu, liñ koy topp topp topp, am na koo xamee ni moom itam topp na ko, muy rogalaan ba agsi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ni kooku ku ko gën a rafet amut. Wattabaa millata Ibrahima, mu wëlbatiku topp nag suñu yoon maam Ibrahim. Ndax wax nañ ne diine yépp fa Yàlla lañ jóge, waaye diinal islaam boobu, tawxiid bi, pas-pas bi dafa continuer ba ci Seydina Ibrahim. Nga xam ne Seydina Muhammad bi mu ñëwee indil ñu diinal islaam, nekkut loo xamee ni da koo sos, nekkut loo xamee ni itam da koo jëggaani, waaye Yàlla da koo toftale di ko jaarale ci yonente yi ba ak ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag, yooyu day nekk loo xamee ni nit ñi war nañ koo bàyyi xel. Moo tax Yàlla ni la wattabaa millata Ibrahima xanifan, mu topp yoonu Ibrahim xaniif, di nekk koo xamee ni dafay dellu si Yàlla. Xaniif nekk koo xamee ni dafay jaamu Yàlla. Xaniif nekk koo xamee ni dafay tënku si alquranul karim. Xaniif nekk koo xamee ni dafay jëfandikoo sariya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax damay wax ni dana am lu tuuti lu may leeral foofu, muy Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. Lu la neex mën nga ko koo jox ci martaba, lu la neex itam mën nga ko ko jox ci tolluwaay, waaye nañ fexe ba mu dëppoo ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, lépp loo xamee ni def na ko wala lépp loo xamee ni wax na ko, ma ngi koy jële ci alquranul karim, teg ko itam ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne toll woon na fi foo xamee ni dañuy dem ba nga xam ni moom mu jaddit la woon. Mu jaddit mooy koo xamee ni li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon ci jamono yi Sëriñ Tuubaa di ñëw, jamono yooya soppeeku yi bare na, jamono yooyu itam ñuy tegu woon ci yoon bareetut. Sëriñ Tuubaa daal di ñëw nag ni li yonent bi doon doxal, man Sëriñ Tuubaa moom laa ñëw fas yéene yeesalaat ko, duma ci sos dara, duma ci yokk dara, duma ci wàññi dara. Kon loolu rek doy na royuwaay ni Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu léppam ci sunna la ko tegoon, léppam ci tawxiid la ko tegoon. Ñu ni islaam nag, bu fekkee ne da ngaa bëgg Yàlla boole la ci ay ñoñam, comme ni mu def Seydina Ibrahim, Yàlla dane ko wa taqasa Ibrahima xalila. Yàlla nee na dama jàppe Ibrahim ab xarit, mu nekk sama xarit. Nga xool xarit ak xabib, ñoom ñaar am nañ différence. Ndax buñ waxee xabib mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xabib la ndax Yàlla moo ko soppal boppam. Ibrahima xalil la, Yàlla moo ko tànnal boppam. Waaye comme loolu taxuñoo jóg, daanaka jëru ñuy sore si di ko leeral diggante xalil ak xabib. Waaye doy na sëkk rek si nga dégg alquran ni Yàlla moo wax ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi nga xam ne da ngeen a gëm alquran, yéen gaa ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, yéen gaa ñi nga xam ne da ngeen a gëm Seydina Muhammad, wa aminu billahi, ngeen wëlbatiku gëm Yàlla, wa rasulihi, ak yonenteem yi, wal kitaabi, Ak téeréem yi. Ñu ni téere yan? Mu ni allazi, téere ya nga xam ni unsila ala rasulihi, wàccee nañ ko sib yonanteem sa mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñuy jël settee ko, ndax mooy suñu royuwaay si lépp loo xamee ni dañ koy wax wala lépp loo xamee ni dañ koy def. Mu daal di delluwaat dugalaat wal kitaabi, ak téere yi, ëllësi téere yi nga xam ni unsila min qablu, dañ ko wàcce woon lu jiitu alquran. Am na yeneen téere yoo xamee ni wàcce woon nañ si yeneeni yonent. Kon bokk na si ab jullit buy gëm, na gëm yonent yi yépp, na gëm alquran lépp, na gëm lépp loo xamee ni tawxiid la, na gëm ni loola lépp si Yàlla la jóge. Waaye nag bi nga xam ni moom lañ ci tànn di ko roy, ñun jullit yi, ñun xeetu Seydina Muhammad, mooy alquranul karim. Alquran moomu mooy nekk téere bi nga xam ni moom la ñuy roy. Yàlla nee na itam wa man yakfur, nee na koo xamee ne dangaa weddi billaahi, si Yàlla, wa malaayikatihi, ak i malaakaam, wa kutubihi, ak ay téeréem, wa ruslihi, ak i yonanteem, wa yawmil aaxiri, ak bis pénc ba, sa mooy yawmal qiyaam, di bisu taxawaay ba, comme na ko suñu jàmbaar ja di waxee ni yawmal qiyaam ñaari yawmal qiyaam la, yawmal qiyaam bu mag ak yawmal qiyaam bu ndaw. Nee na loolu ku ko gëm wala nga wëlbatiku weddi ko, kooku de Yàlla nee na faqad dalla dalaalan. Yàlla nee na fa xamal ni xad dalla, réer na kooku weddi alquran, weddi yonent yi, weddi téere yi, weddi bisu penc. Yàlla nee na kooku moom xad dalla, réer na, dalaalan, ak réer, baidan, goo xamee ni dafa sore. Sa bu fekkee ni gaa yi jàng naxu, bu ñëwee ci baatu baid, dafay nekk loo xamee ni day lu nekk lu yéeme yéeme, ndax baid ak xarib bokkuñu. Ndax am na fu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxe ni, nee na ki gëm Yàlla dafay jege Yàlla, jege ab yonenteem, waaye ku gëmul Yàlla day sore Yàlla, sore ab yonenteem, jege safara. Kon loolu dong war naa tax ñu góorgóorlu bu baax ci alquraanul karim. Yàlla itam, bu ñu xoolee alquraan rek, da ngay xam ni àdduna dara newu fi lu mooy alquraan. Bu dee ci kaw suuf, alquraan rek moo fi nekk. Bu dee ci kaw asamaan itam, alquraan rek moo fi nekk. Moo tax Yàlla di wax ni waqad ansala, wàccee na moom Yàlla, alaykum, si yéen, fil kitaabi, si téere bi. Sa buñ waxee kitaab, mooy téere alquran bi nga xam ne moom lañ wàccee si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ni an, dama ni, isaa sami'tum, bu ngeen déggee, ayaatillaahi, aaya alquran yi, muy aaya Yàlla yi, muy alquranul karim, ñi di ko jàng ngeen di ko dégg, wala ñi di ko waxtaane ngeen di ko déglu, ba noppi nag ngeen wëlbatiku daa di weddi aaya alquran yooyee, daa di weddi lépp loo xamee ne wax nañ ko, nga ni ah, loolu daal du waxi dara. Yàlla nee na ku def loolu, moo tax mu ni yakfur biha, nee na koo xamee ne dangaa weddi aaya alquran yooyu, wa yastahzi'u biha, nga wëlbatiku itam di ko saboote, di ko doyadal, di ko reetaan. Yàlla nee na kooku falaa Taaqudu, bu leen toog ak moom. Fala taaqudu, bu leen toog ak képp koo xamee ni day doyadal alquran, bu leen toog ak képp koo xamee ni day doyadal waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen toog ak képp koo xamee ni itam dafay def loo xamee ni dëppwut ak waxu borom bi tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla daal di tënk aaya boobu ni fala taaqudu maahum, bu leen toog ak gaa yooyu mukk. Kon gis nga alquran si tënk rek, loolu rek doy na sëkk ni alquran rek moo fi nekk, alquran rek mooy li nga xam ni si lañ war a tënku ci saahir ak ci baatin. Ñu taxawandi foofu ba si kanam, bu ñu dellu si waatee ñu amaat leneen luñ ci yokku, incha allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.